On se retrouve pour la deuxième et la dernière partie de cette émission, Mohamed. Ñuy wax ni suñu invité rejoindre nañu, tout comme Ziggy rejoindre nañu pour la deuxième partie. Xanaa ñu bàyyi leen rek ñu nuyoonte ak ñi ñuy seetaan. Alaaji Mbay la ñuy démarrer nag moom, Alaaji.
Waaw,
Moo fi naa. Waaw, sa yaay na fi la tudd nag.
Siyaar naa la.
Delloo naa ziar bu baax.
Mbaa ngi si jàmm, micro bi laa tey baax na.
Demoo yaay kon.
Waaw, yaay sama yaay, ndax sama yaay Nafi la tudd. Man bañ naa ko ba sama loxo sax Nafi laa ci bind.
Oui, loolu. Et zoom, zoom sur la main de Alaaji Mbaye.
Moom sama
Zoom sur le Nafi, hein.
Waaw.
Vous êtes jaloux, hein. Ayca Alaaji.
Waaw, di leen bëggee rek, di kontaan ci émission bi. Di leen nuyu yéen ñëpp. Di nuyu particulièrement sama xarit, sama doomu ndey moomu mi.
Alaaji Mbay.
Ibou Ndim, di leen bëggee saa su ne. Émission bi émission bu nice la, ñëpp a koy seetaan. Waaw, ñuy ñaan rek yàlla na fi jàmm yàgg.
From Kimpi Kona.
Noonu la demee nag.
Ana waa Kimpi Kona?
Waa Kimpeng fa rek di la bëggee. Waaw, ñu ngi fa di waaj. Di waaj combat bi, ndax ki may bëreel rëy la làmb. Bëri na waax.
Na rajo yi de.
Takk na rajo yi, teel na koo takk. Ma daanoon ko mu mel ni moo ma daan. Amaat nañ combat, ma daanaat ko rek.
Non, loolu foofu ñu ñëwaat ci léegi. Ñëwaat ci léegi bu gën a leer, parce que nag xam naa ne fii keroog même bi micro yi fayee, bi ñu demee pub.
Lu ne rek Ñun dañ tiit sax, am na lu ñu enregistré sax.
wax na fi lu ne loo xam. Am na yoo xam ne bëgguma sax wax parce que man dama choqué keroog ci
Moom wax plat préféré am la.
Ma choqué.
Waaw, lu mu bëgg la, lu mu xam la.
Ñëw Alaaji Mbay sama ngénte 10 000 la ma ndawtal, ma tiitaale. Ma ne ko Ma ne ko non, loolu moom.
Wallaay, ma ne ko loolu du waxu télé sax.
Waaw, loolu lépp garaawul, loolu lépp garaaw. Man def lu baax moo ma jigul. Ndax buñ la soxlaa nekk ci ay tolof tolof, dañ lay woo, boo leen jàppalee ba pare nag après ñu wax lu leen neex. Loolu garaaw, bu dee 10 000 laa ko ndawtal dina leer.
Te nee na 10 000 yi balaa nga koy am yow da nga sonn.
Amul problème.
Nee na 10 000 yi balaa nga koy am.
Waa Sega, foofu dinaa fa taxaw tuuti. Sega, man dama nekk nit koo xamante ni nii man Baay Faal laa. Waaw, man liggéey laa xam, góorgóorlu, nekk ci li ma war a nekk. 10 000 bu ma ko amee dama koy fonk torop. Bu ma yoree sama 10 000 dem jox ko ko mu nekk 10 000 sax, 10 000 boobu moom war na koo ful def ko milliard.
Vraiment.
Waaw.
War la kaa xeebal de.
Mais waru koo xeeb. Te du loolu leneen def, jox naa ko leen lépp loolu, mais comme que 10 000 la wax, nañ ko bàyyi 10 000, amul problème.
Léegi Alaaji, dañuy xam nga ñun ubbeeguñu laaj yi sax, Mouhamed, ah.
Waaw.
Ubbeeguñu laaj yi léegi. Dañuy dem nuyu ji Ziggy, lambaat internet yi, soog a ubbi laaj yi nag, du noonu? Ay ca Ziggy.
Nafi, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nekk ci plateau bi, di nuyu sunu invité bi nga xam ne ennemi am jaar na fi keroog. Xam naa ne buñ fi tasee moom plateau bi dañuy mujj rek wàcc abal leen ko, ndax dina daal di xumb. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne bu 17h jotee ñooy toog di seetaan Sen TV, la chaîne leader. Tey may ñëw si benn destination bu bees par rapport ak sama rubrique Travel with Ziggy, rubrique boo xam ne dina leen permettre ngeen voyager, découvrir ay affaires yoo xam ne peut-être xalaatoo woon ne am na Sénégal wala ci bitim réew. Donc si tuuti tuuti si kanam tuuti ñu daal si gën a xuus daal.
Non, taxawal foofu parce que nag Ziggy noo nekk fay billet ndi ma Concorde. Waaw.
Bon, nañ la suturaal nii mais
fay billet Concorde.
Fay mbiye jaga.
Ba pare nga ne tuuti si kanam na leer. Waxal li nga bëgg a wax.
Si kanam tuuti ñu daal di xuus.
Ñu daal di
xuus.
On va xuus. Mama Diallo, ay te ñëwal ci internet bi, ñu bégal leen tuuti quand même.
Aïcha Mohamed, donc ñu ñëwaat ci internet yi, liiraat commentaire yi, joxe tamit ñi nga xamante ne ñoo bàyyi seen ay numéro téléphone jox leen ci xéwal yi. Ku ci mel ni Mademba Ndoye, moom ne la salaam waa rendez-vous, maa ngi leen di ziar, di leen béggee, di bég sama idole Ibou, di ko ñaanal, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Donc ñu ngi bég ci yow trop bu baax a baax a baax. Ki nga xamante ne aussi mooy Bamba Gueye, moom nee na Sen TV télé bu mag bi, RV émission bu mag bi, Zik FM rajo bu mag bi, La Tribune journal bu mag bi, Actunet site bu mag bi.